Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala, ñoo ngi julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla moo nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, gis ngeen jamono ji fiñ toll ni mu gaawee, bi nuy wax waxu seenu weer naan koor gi tey la ak suba la, des na 2 fan ak 3 fan. Tey boo ko seetloo, koor gi daanaka mi ngi ci jàddukaay bu mujj bi ngir jeex, ngir tàggatoo, ndax weer wi li gën a bari ci weer wi woor nañ ko ba noppi. Xaajale bi moo war a nekk 15 fan, loolu woor nañ ko ba noppi, li des moo gën a néew fi mu toll nii. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala nangul ñu li nga xam ni moom la ñu jot a woor. Li des Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ mën koo mottali, te it Yàlla jàppandal ñu bépp jaamu Yàlla bu mu ci wax ñu def ko nam ko bëggee, te it mu nangul ñu ko. Waaye nga gis Yàlla jamono ji ni mu ko tëree, jamono ju nekk rek Yàlla ngi def loo xam ni njëriñal doomu aadama yi la ak yiwu doomu aadama yi, maanaam li ñuy woowee teret. Boo ko xoolee at mi, baykat bi am na ci benn yoon jamonoy teret, nga xam ne su jotee day jaay li mu bayoon lépp, am xaalis nag li mu war a jënd yépp mu jënd ko. Ci ngay gis baykat yi fi mu toll nii, li ñu waroon a jënd lépp ci at mi lañ koy jënd, ñi ci gën a bari. Koo ci waxal ñaare sax ci biir nawet bi, li mu lay wax mooy baal ba teret. Bu ko defee bu teret gi neexee rek nga gis ak coppiku ci moom. Noonu nag la Yàlla defee jamonoom, jamono ju nekk rek wàccee na teret ngir jullit ñi. Ñu ngi dëkkmal ay fan yoo xam ni mën nañ ko tuddee teret, muy fani sàkku yiw, fani tuyaaba, fani xéewal, muy 10 fan yi nga xam ni, 10 guddi yi nga xam ni ñoo mujj ci weeru koor, ci lañu jëm. Muy fan yu barke lool, fan yoo xam ni saa bu masaana jot, yonent bi alayhi salaatu wassalaam da koy dem paase ko ca jàkka ja, fa lay dem jaamoo fa Yàlla, yee ak njabootam ñuy jaamu Yàlla comme moom, gàddaay soxna yi, bàyyi lal yi, dëkkmal ji jaamu Yàlla. Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nettali nañu ci xadis ni 10 fan yi mujj ci koor bu daan jot, yonent bi alayhi salaatu wassalaam day dem ca jàkka ja, fa la koy paase, fa lay nekk di jaamu Yàlla ba 10 fan yi jeex, mu dellu siwaat ci kër gi. At mi nga xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àdduna, at moomu 20 fan la def lintikaaf, maanaam 20 fan la nekk ca jàkka ja. Mu nekkoon fan yoo xam ni yu mu fonkoon la lool, daan ci jaamu Yàlla lu bari. Koor gi nu mu mënaan a mel ci jaamu Yàlla, 10 fan yu mujj yi bu jotee day gën a yokk ak jaamu Yàlla. Dem jàkka ja tëju fa, du wax dara lu jëm ci wàllu àdduna, du toog ci benn jataay bu wax waxu àdduna, Yàlla rek ak alquran ak jaamu Yàlla ak di zikkar. Nga xam ne 10 fan lay doon yoo xam ni alquran la ci jàng lu baree baree bari, di tudd Yàlla lu baree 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 bari, di wéet ak boroomam tabaraka wa taala. Te kii ko daan def respecté ko lool, ba at mi mu génnee àdduna def na ko 20 fan. At mu mas a jot mu def ko 10 fan, bi mu génnee àdduna mu def ko 20 fan. Kii ka daan def moom la Yàlla wax ci alquran ni ko jéggal naa la mbooleem bàkkaar boo mas a def. Ndax dégg ngeen wax bi bu baax? Ki daan def lii nga xam ni 10 fan yu mujj ci koor fu mu masaan a jot mu bàyyi àdduna jëm jàkka ja, du wax lu jëm ci àdduna, du ci def, bàyyi soxna yi, bàyyi kër ga, dëgmal jàkka ja, di jàng alquran, di tudd Yàlla, di wéet ak boromam. Ma ni kii ko daan def mooy ki Yàlla wax ci alquran ni ko jéggal naa la sa mbooleem mi bàkkaar. At mii nga xam ne ci la génne àdduna def ko 20 fan, mooy ki Yàlla ni ko jéggal naa la sa mboolem mi bàkkaar. Ah, léegi ñun ñii nga xam ni nag wóorul ndax Yàlla baal nañu wala baaluñu, wóoruñu sax ndax Yàlla nangu na suñuy jëf am déet.
Ndax kon bu fukki fan yi jotee matul ñu daw jaamu ji Yàlla, yokk sunub jaamu Yàlla, donte dëkkuñ jàkka ja sax, nu yokk sunub jaamu Yàlla. Jéem a bàyyi lépp loo xam ni àdduna la woon. Donte mënuñu ko bàyyi ba mu jeex tàkkit, ma jël sama objectif bopp ni man dootuma toog ci jataay diirub fukki fan yi jëw kenn. Diirub fukki fan yi dootuma toog ci benn jataay di fa wax lu sama yoon nekkut, donte mësuta baax. Waaye nag ma ni fukki fan yi moom dinaa tënk sama bopp ba du ma toog benn jataay di wax lu sama yoon nekkut. Du ma toog ci benn jataay di fa wax loo xam ni lu dul dëgg la. Danaa fexe yokk sama jaamu Yàlla nag. Su ma mënta jàng Alquran, su ma mënta dem jàkka ji, su ma mënta tudd Yàlla, li ma Yàlla jot a wërsëgal ak néew muy alal, ma di ci dimbale way néew doole yi. Ndax loo ci def dañ koy fulandi, di ko yokk. Teyit li ma tax xam mooy ñun ñi daje ci jàkka ji yépp di waxtaan, kenn ci ñun wóoru ko ndax da nga wooraat déwén. Li wér mooy ñu ngi woor. Kenn xamul dañ ko yeggaleem duñ ko yeggale, Yàlla rek a xam, mën nañoo faatu bala moo jeex. Su jeexee it mën nañoo faatu balaa koor a dikk. Kon nañ ko woor, jaamu ci Yàlla, jaamu ci Yàlla goo xam ni dañ naan ñun suñ ci paree génn àdduna. Dañ naan nañ ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne suñ ci paree dugg bàmmeel. Nu def ko noonu. Bu déwénee koor fekk ñu fi, ñu ni alhamdulillah, ñu defaat ko jaamu ci Yàlla suñ ci paree dugg bàmmeel. Ku ko jàppoo noonu ba dajeek Borom bi tabaraka wa taala, am na yaakaar ne Yàlla mën na laa jéggal, am na yaakaar ne mën nga am ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Fukki fan yi am na ci guddi goo xam ne mooy guddik Laylatul Qadr, guddi gi gën a màgg ci mboole mi guddi. Xoolal Ibnu Taymiya, dañ ne ko waaw, yenn saa yi ñu ni kat fukki fan yi mujj ci koor moo gën ci mboolem fan yi Yàlla def ci àdduna yépp. Buñ demee ba fukki fan yi njëkk ci tabaski, ñu ni fukki fan yooyu gën ci mboolem fan yi Yàlla def ci àdduna yépp. Loolu nees ko mën a déggee? Moom mu tontu ca di fukki fan yi mujj ci koor ay guddeem moo gën mbooleem guddi gu Yàlla def ci àdduna. Fukki fan yi njëkk ci tabaski ay bëccëgam ñoo gën mboolem bëccëgi àdduna. Fukki fan yee ak fukki fan yi danoo bokk. Yii ay bëccëgam a gën ci àdduna, yii ay guddeem a gën ci àdduna. Fukki fan yi mujj ci koor Yàlla daal di def ak pelle benn guddi goo xam ne moo gën ci mboolem guddi Yàlla def ci guddi yépp. Fukki fan yële ci tabaski Yàlla pelle ci beneen fan boo xam ne mooy Arafaat, mu gën mboolem bés Yàlla am ci bés yépp. Loolu mooy teret. Jamono ju nekk rek Yàlla ngi indi mbir. Jamono ju nekk rek Yàlla ngi indi li ñuy wax promotion. Nu war ci profité bu baax. Guddi gi nga xam ne mooy Laylatul Qadr nag, ci fukki fan yi nu dëkkmal ci la nekk. Mu am ay jagle yu ko Yàlla jagleel. Bokk na ci jagle yi ba ca njëkk mooy Yàlla wàccee Alquran gi mu wàccee Alquran ci guddi googu. Maanaam guddi Laylatul Qadr ci la Yàlla wàccee Alquranul Karim. Yàlla nee na: "Inna anzalnaahu fi laylatil qadri." Ñun Yàlla day wàcce nañu Alquran ci guddik Laylatul Qadr. Te bul fàtte ne Alquran mooy ngën ji téere. Lu waay di wax ci àdduna, Alquran moo ko gën. Nu wàccee ko ci guddi googu. Benn sëriñ mu ngi wax ni Alquran dafa màgg, màgg, màggaay goo xam ni nu mu ànd ak moom sax day màgg faf. Ndax ñi ngi ko wàccee ci guddi Laylatul Qadr, guddi googu nekk sangu guddi yi am ci àdduna yépp. Alquran Yàlla wàccee ko ci Rasulullah, yonent bi nekk gën ji mbindeef. Mboolem nit yonent bee ci gën. Alquran Yàlla wàcce ko ci xeetuk Muhammad, xeetuk Muhammad gën ci mboolem xeet. Alquran Yàlla wàccee ko ci weeru koor, weeru koor nekk sangi weer yépp. Ndax dégg ngeen wax bi? Kon yow mii Yàlla dimbale ba Alquran nga man ko, mokkal ko wala mokkaloo ko, mais yaa ngi koy jàng foo toll, foo ne, da nga dem ba mujj nekk ngën ji nit. Firnde bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba noppi di ko jàngale. Loolu koy xadis la bu wér, Buxaari yu soloo ko. Kon yow mii def Alquran ci sa dënn di ko jàng ak a jëfee, da nga dem ba nekk ngën ji mbindeef, ngën ji nit. Bu ma ko waxee nag mooy da nga bokk ci ñi gën.
Da nga bokk ci ñi gën. Noonu la alquran màggee. Guddi gi Yàlla wàcce alquran nag mi ngi ci 10 fan yi ñu dëkkmal. Xanaa sax bu dul woon dara, ñu ne kat guddi gi Yàlla wàcce alquranul karim, man danaa ci góorgóorlu ba alquran moom danaa ko ci jàng moom. Danaa góorgóorlu ba guddi googu moom duma ko ci nelaw bët, danaa ci jaamu sama borom lu ma man. Ndax li may defaree sama àdduna mooy alquranul karim, ci lañ ko wàccee. Xool leen, ñu gën a bari ci ñun dañu xool bés biñ juddoo, nu dem ca di ci noos wala ñu ci def ay mbir. Bés bi nga juddoo, wala bés bi sama sëriñ juddoo, wala bés bi nga xam ne mooy màggaluk sama sëriñ, wala bés bi nga xam ne moom mooy màggaluk sama yonent, wala bés bi nga xam ne moom lay màggal sama baay, bés bi sama baay génne woon àdduna. Waaye nag bés bi Yàlla wàcce alquranul karim nag, nu ñu def ak moom? Guddi gi Yàlla wàcce alquranul karim, nu ñu def ak moom? Lu waay sàggan sàggan sàggan, guddi googu moom war nga ko faggu bu baax a baax ci mboolem yiw. Te ngeen wax bi mooy jagle gu njëkk gi. Ñaareelu jagle bi Yàlla jagleel guddi googa mooy ni guddi googu moo gën 1000 weer, maanaam 83 at ak i weer nit dund ko di ko jaamu Yàlla, te mësu cee moy Yàlla, mësu cee def lu xaraam, mësu cee def lu Yàlla jéppi, muy 83 at ak i weer. Yàlla nee na guddi googu moo gën loolu lépp. Waxul ñoo tolloo de, moo ko gën. Maanaam ki jóg guddi googu di ko jaamu Yàlla, di ci sàkku tiyaaba, di ci jaamu boromam, di ci wut yiw, Yàlla nee na guddi googu moo gën lee lépp. Waxul ñoo tolloo de, buñ tolloo woon sax baax na, waaye moo ko gën. Kon ma ni lu waay sàggan sàggan, gii guddi moom war nga ko mën a fàggu bu baax. Ñetteelu jagle ba mooy Yàlla seedal boppam ni guddi googu guddi gu barkeel la. Lu waay di ut ci àdduna nag, barke moom ngay wut, barke képp la ñuy wut, barke rek la ñuy wër nag ci àdduna bi nag. Boo ko seetloo, Yàlla moo seede ne guddi gi guddi gu barkeel la. Yàlla moo ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Yàlla nee na alquran maa ngi ko wàccee ci guddi gu barkeel. Gën guddi la guddi Laylatul Qadr. Kon it guddi googu lu waay saggan saggan war ngaa mën a dem sàkku ji fa barke, sàkku ji fa barke ngir Yàlla may la barke. Mooy ñetteelu jagle bi. Ñeenteel ba mooy guddi googu guddi la goo xam ni malaaka yi dañuy wàcc lu baree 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 bare ci àdduna bi ànd ak Jibril. Yàlla ko wax: tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Guddi la goo xam ni malaaka yu baree baree bare dañuy wàcc ci àdduna. Luñ fi wut? Ngir rek sàkku ci barke bi Yàlla wax ci guddi googu, ngir ut ci yiw, ngir wàccee yiw, ngir wàccee xéewal ci xeet wi, ngir wàccee jàmm ci ñi koy wut, ñi nekk seeni kër di jaamu Yàlla, mbaa ñu tëju seen nekk di jaamu Yàlla, mbaa ñu nekk ci jàkka yi di jaamu Yàlla, mbaa sax ñiy dox ci dëkk bi di wër ku ñu mën a dimbale wala di jaamu Yàlla. Waaye daal looloo fa indi malaaka yi moom ak Jibril. Yàllaa leen ko digal nag. Guddi googu kon it lu waay sàggan sàggan war nga ko mën a jóg ngir nga mën a am ci yooyu. Juróomeel ba mooy Yàlla moo seede ni guddi googu dana bari jàmm lool. Jàmm mooy tasaaroo ci àdduna bi. Du am benn waay boo xam ne seytaan dana ko mën a yàqal dara. Lépp daal jàmm ak salaam képp la. Te it lu waay di wut jàmm ko gën, te loolu la ñépp di wër nag. Yàlla moo seede ni guddi googu day nekk jàmm di wàcc ci nit ñi, ñi nga xam ne ñu ngi jaamu Yàlla ak di sàkku yiw ba fajar keroog. Salaamun hiya hatta matla'il fajr, jàmm ba fajar. Guddi googu noonu lay làmboo rek. Kon képp ku bëgg jàmm, jógal guddi googu jaamu ko sa borom tabaraka wa taala, góorgóorlu ba bu mu la raw mukk, bu mu la raw. Juróom-benneel ba mooy guddi la goo xam ne ci la Yàlla di wàccee dogal yi, maanaam li war a am ci at mi yépp nag guddi googu ci lañ koy wàccee. Ñi ci war a dund ba fekk déwén, ñi ci war a am alal, ñi ci war a am barke, ñi ci war a am soxna, ñi seen doom war a mokkal alquran, ñi Yàlla war a dimbale, ñi Yàlla war a jéggal, ñi Yàlla war a goreel jaam, ñi Yàlla war a goreel sawara, ñi Yàlla war a yërëm, lépp daal ci guddi gi lay amee ba déwénati. Xanaa budul woon dara sax, guddi gi Yàlla war a dogal wàccee dogal yi, yow war ngaa jóg ni ko Yàlla, bés bii da ngay wàcce dogal yi, boole ma ci ñi ngay yërëm, boole ma ci ñi ngay baal, boole ma ci ñi ngay goreel sawara.
Xanaa loolu képp doy na ñaan di ko ñaan ba fajar, ndax yow dogal yi mën a fekk ngay ñaan Yàlla ni sama jaam bale nekk ci béréb sangam di ñaan, boole leen ko ci ñi nga war a yërëm, boole leen ko ci ñi war a baal, boole leen ko ci ñi war a goreel sawara. Bu dul woon dara sax jar na jóg di ñaan loolu, ndax ci la dogal yi di wàcc. Am ñi war a am, ñi war a tekk, ñi war a lépp ci lay wàcc ci guddi googu. Yàlla ko wax, nee na fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Guddi googu la Yàlla di wàcce lépp loo xam ni Yàlla war na ko dogal. Muy juróom benn. Juróom ñaareel bi, Yàlla jagleel na guddi gi mu wàcceel ko saaru lëmm, maanaam saaru lëmm ci alquranul karim, mu jagleel ko guddi gi ni ko yow laa ko tuddee. Xanaa kay guddi googu Yàlla màggal na ko lool. Kon nag ñun war nañ ko màggal lool ñu nit ci fukki fan yi nu jëm ca la nekk. Léegi nag am na ay wuute yu ci nekk ci bu borom xam-xam yi. Gan guddi la, gan guddi la. Ñi gën a baree baree bare ci borom xam-xam yi, ñi gën a bari li ñu jàpp mooy guddik 27 fan la. Maanaam ñi gën a baree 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 bari ci borom xam-xam yi. Waaye nag am nañu wax ni du moom, guddik 21 fan la. Am na borom xam-xam yu ne déet, guddik 23 fan la. Am ñu ni déet, guddik 25 fan la. Am ñu wax guddik 27. Ñooñu nag ñoo gën a bari, te am nañ ay lay nag yuñ ci teg, ay xadis yu ci wàcc. Am ñu ni déet, guddik 29 la. Maanaam borom xam-xam yi loolu la ñu wax. Yonent bi nag wax na ci, nee na su ngeen di làmbatu laylatul qadri, na ngeen ko làmb ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, na ngeen ko ci làmb. Am na benn xadis bu mu wax ni, boo xam ne sax Buxaari yu moo ko soloo, mu ni na ngeen làmb laylatul qadr ci fukki fan yi mujj ci koor, waaye nag mu nekk yu tóol yi. Loolu wax na ko. Kon wax na ci loolu. Léegi nag ñii jóg 21 gëm ko, su dee mooma fel alhamdu, 23, 5, 7, 9, bu mu ci doon rek fel alhamdu, Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu nag moo taxoon yonent bi moom ci boppam ni man ginnaaw nag Yàlla wax na ma ko, waaye réeroon na ma. Yàlla newoon na ma bés sàngam la, waaye nag réer na ma. Waaye daal li ma wóor mooy fukki fan yu mujj ci koor ci la nekk. Kon man su jotatee naa jug dem jàkka ja rek maasale ko. Li wér moom dinaa am 21, am 23, am 25, am 27, am 29. Bu mu ca tombel rek Yàlla na ko Yàlla nangu, yee ca des mu nekk naafila ci man. Moom da koy wér ne moom maasale na ko, kon jot na ko, jot na ci benn. Noonu la doon def. Waaye lu ci mën a xew lu nekk, maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu jotale ñu ci guddik laylatul qadr googa, mboolem yiw yi ci Yàlla wax ak tuyaaba yeeg xéewal yeeg yërmande yeeg jàmm yeeg lépp, Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal. Guddi gii daal Yàlla bum ñu raw mukk ci atum ren mi, Yàlla bum ñu raw, Yàlla nañ ko dabu, Yàlla nañ ko jot, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Fi ñuy mujjee nag mooy lii may bëgg a wax, dama koy wax rek ngir yëgle, waaye waxuñu ko ngir damu, waxuñu ko ngir wane lenn. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala Yàlla bu wax ji yàq jëf ji. Mooy fukki fan yi nga xam ne mooy nekk yi mujj ci koor gi, ñun daanu taxawal ci sunu kër ay naafil la bu guddi jotee. Boo xamee ni 3 heures du matin jot na, daan jóg di fa taxawal ay naafil la. Du man képp nag, am naa ñu ma koy àndal. Bu doon man képp la du ma ko wax kenn, ndax yoonu kenn nekkut ci. Waaye daa am ñu ma koy àndal di ko taxawee. Ma ne nag naa ko fàttali, ku man ku bëgg, boo ñu fekkee kër ga ñu ànd taxawee ko ñun ñëpp incha allah. Ku mënul it su boobaa du farata, ku mën it def ko sa biir néeg mbaa sa biir kër, Yàlla ñoo Yàlla nangul yépp. Waaye maa ngi yëgle ni fukki fan yi mujj ci koor gi danañ ko taxawee ci sunu kër incha allah. Am na ñu cay àndal bu 3 heures jotee daan jóg ba keroog fajar di jot incha ba bu soobee Yàlla.
Ku Yàlla man loo te it du la yàqal dara, du la lor ci benn boor, boo ñëwee danga ñu fa fekk incha Allah. Loolu moo tax ma ko yëgle, waaye nag du ndamu wala wane wala dara. Yàlla bu wax ji yàq jëf ji. Loolu képp moo tax ma koy wax ngir yëgle ko rek samay mbokki jullit. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu doon lii di jot, daan na dem ba ci nekk Aliyun ak Faatuma, fekk ñu ngi tëdd, mu fëgg leen ni: "Aliyun, xanaa du ngeen jóg julli?" Kon mu ngi jóg di leen yëgal yiw woowu. Te jàpp naa ni xéewal la, yiw la, jaadu na it su ma koy taxawee ma fàttali ko samay mbokk ni danaa ko taxawee. Ku ñu ca fekk ñu ànd ko def, ku ñu ca fekkul ñu continuer ko incha Allahu taala. Maa ngi ñaan Yàlla mu nangul mboolem jullit, jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar, te may ñu kàttan ba ñu mën a mottali weer wi, mu nangul ñu ci mboolem suñuy jaamu Yàlla yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nu ok.